Diine ñi nag bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Tarixa Yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj àllaaxira, kenn du ci àtteeg nit.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bés cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fiikum.
Sëñ Cheikh, jigéen ci këram di sëy, dara waru ko fa.
Moom ku jigéen ki.
Xanaa sëy. Togg, yàq, root, paase, yooyu yëpp suñu aadaa ko sant jigéen tem nangu ko.
Mais sariya obligé wu ko.
Non.
Bu ko defu doon tamit sariya du ko topp daal.
Déedéet, déedéet. Ba dama ci yenn réew fi nekk ni góor ñee koy def.
Bu dee dëkku naar yi góor ñooy nduggee.
Ah, très bien. Léegi alayhi salaatu salaam ku ma saan ay ca soxna ya, moom pour bañ ko day ñëw toog. Ngay togg mu toog. Bu wekkat tamaate mu wekkat. Bu raxas bool mu raxas, moom daal yàgg moom a ko jàppaloo li fekk nodduñu nag.
Fii de boo fi defoon ñu ne góor waañ nga.
Bu noddee mu dem. Donc góor goo xam ne duñ laa may jabar, yaa ko yoral loolu, yaa ko yoral dépense. Ah, wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna.
Ndeysaan.
Kon góor moo war a yor dépense. Dépense bi daa war a mat. Di ko joxe ci xol bu féex. Bu fekkee joxe dépense weer moo arrangé ndaw si, de ko jox weer bi yëpp.
Bu dee chaque jour, chaque jour.
Waaw, bu fekkee semaine moo ko arrangé, de ko jox par semaine. Bu fekkee chaque jour la moo ko arrangé, de ko jox par chaque jour.
Bëgg naa tabal foofu benn laaj, oustaz. Ndax jànq bi nekk ci kër gi, borom kër gi moo am droit fay ko?
Waaw, li doon yoon. Li doon yoon mooy borom kër gi moo am, moo koy fay. Waaye ñun fii dañoo defee ne comme ndaw see war a togg, kon moo war a fay. Waaye bu fekkee ndaw si dañoo gis ni ci sharia ñu ne togguloo wuñ ko, kon su boobaa ko góor kee war a fay. Léegi ñun suñu aada, wax dëgg Yàlla, xaw na rafet ci wàllu bu ma xam ne jigéen ji moom jàpp na ne moo ko war a def. Léegi moo bàyyi mu di ko def, dana am tuyaaba. Waaye nag génne dépense nag moom waru ko moom. Jëndi gaz bi waru ko. Déedéet.
Fay courant waru ko.
Fay courant waru ko, ndox. Yooyu yëpp waru ko. Góor ki war a def yëpp. Waaw, ndax dafa wax ne li rijaali wa nu ko waxee tuwaay, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala ba'dahum ala ba'd, daf ne wa bima anfaqu, wa bima anfaqu Min amwaalihim.
min amwaalihim.
Mooy kon nañ ñëpp ñeme dépense bi. Léegi nag àdduna si, sëñ Cheikh, nit day am jabar, war a jënd gaz, yorul xaalis, ndaw sa jënd gaz nga fa ko ba faw.
Kon daal li ba dégg li wax mooy góor ñi bu leen essayé dara, loo essayé ñu far ko bàyyi.
Ah, bari na ci de, bari na ci de.
Waaw, loo essayé ñu far ko bàyyi.
Ak ci bari.
Ndeysaan.
Loo def tey, maanaam lu mu war a def, nga wutu ko ca def.
Ndeysaan.
Xam nga daa war a wax waa góor, waa kumba, merci. Du dëgg? Bu amee delloo la. Déedéet, da nga ko yël di bàyyi la ko.
Te néewaan na góor ñi leb seen jabar fay ko de.
Ey.
Góor ñu bari bu ñu leb seen jabar xaalis duñ ko fay.
Bu leb sa jabar 200 000, saa bu ko waxee ay ga yàqu. Saa bu ne sama rek ay ga yàqu.
Te ate borok fay.
Ate ba rek fay.
Ndeysaan.
Yàlla nu Yàlla dimbale.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu xarit, suñu frère Imam Malik, di nuyu mbokk yëpp, rawatina suñu rakk Abu Jamil. Ah, moom de am na ay asar yoo xam ne juyoo nañu ak ay waxam. Asar yu juyoo ak waxam bokk na ci hadis bii ne benn bés ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ca xeer wa, Xadijatu bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha dafa jël préparé ñam, xamuñu soow la, xamuñu meew la, xamuñu raisin la, xamuñu, yenu ko di ko yóbbul Yonent bi. Suñu borom subhanahu wa taala yónni Jibril ne ko: yow demal nga ne Yonent bi Xadija ngi génn këram di ko indil ñam, waaye na xamal ne Yàlla ngi koy nuyu ak ay malaakaam, ñi ngi koy bégalee kër ci aljanna. Kon loolu Xadija daf koo def ci coobare boppam, waru ko woon. Beneen bi ci toppaat mooy ba Aysa ayee, Ummu Salama defar ñam di ko indi, ba Aysa jël ay bant, yat, ay xeer ak xaw ma matt, dóor ko ca ndab ya, ndab ya dammatoo. Yenent bi for dammitu ndab ya te naan saaba yi: kulu xaarat ummukum, lekk leen, seen yaay yi de fiir na. Abu Talha ba mu tukki jee ñëw, Fekk soxnaam doomam ba faatu, mu préparel ko reer, préparé boppam ba noppi soog koo annoncé xale ba. Ba mu xëyee di ko wax yent bi, yent bi ne ko ndax ceetu ngeen? Mu ne waa. Mu ne Yàlla na Yàlla barkeel seen guddi ba doom ya ca sosoo sosoo ca. Depuis l'islam teru ba tey, bu ñu nee góor jigéen togg waru ko, fóot waru ko, root waru ko, dara waru ko ca kër ga, benn liggéeyu kër waru ko, te ñu jël góor ba wékk ko ne ko demal liggéeyi indi ci kër gi, kooka ñu ne ko demal liggéey ci kër gi indi, ñi lekk ba pare ñu ne ko nag ki ci kër gi dara waru ko lu dul tëdd ak xëy na ca cuuraay ak defar néegam di la accueillir. Wax jooju dafa juunu torop. Genre Alioune Sall yi nag, yal na Yàlla yërëm leen te dimbali leen, waaye ñoom ci bépp fànn yépp diñ ci juunu, fànn yépp diñ ci juunu. Jamono ji même lii soo ko xamoon ak fu maslaha bi toll nga ne muut sa làmmiñ, parce que li jigéen ñu dof ñu katakay yi bu ñu ko déggee mën nañoo xëy ne demuñu marché, ndekete li ngeen ñuy def loo dara waruñ ci. Mbokk, dara bu fekkee dafa nekk di dox na muy doxee doon maslaha ci ñëpp, nañu bàyyi noonu, loolu moo gën. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abou Jamil, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa groupe bi yëpp, di nuyu waale Oustaz Ousmane Ba. Macha Allah, yal na Yàlla fay leen yiw. Vidéo Oustaz bii di Oustaz Alioune Sall, xam ngeen ne Oustaz bi moom ci Oustaz comédien yi la bokk. Voilà, loolu mooy benn comédien la un. Ñaareel bi mooy dañuy foyee seen diine, mooy ñi nga xamante ne diine du dara ci ñoom, comédie la, wutukaay xaalis la. Ñetteel bi mooy ñoom ñoo fi nekkal tubaab bi, ñi nga xamante ni tubaab boo xamante tubaab, xam nga tubaab yi ñoom ay féministe, maanaam tubaab féministe yi ñoom ñoo nekkal ñooñu fii di défendre intérêt jigéen, donte sax loolu du intérêt jigéen, waaye ñoom lu ñu jàpp ni mooy intérêt jigéen, parce que ñoom dañoo jàpp ni islam dafa doyadal jigéen, islam dafa néewal jigéen doole, dafa soumettre jigéen, góor di ko utiliser comme nu mu ko neexee, jigéen amul ci benn liberté. Ñoom yooyu lañ gëm. Su ko defee ñoom ñooy wax lii, wax yu bon yi ñoom ñoo koy wax. Bu dul dara rek, yéen saa salaam dañ ne la bu ñëwee saxaaba yi, yéen saa salaam bu musaan ñib si kër ga day fekk soxna yi nekk seen liggéeyu kër, mu ñëw di leen ci jàppale. Waaw, loolu kese doyul nit ki bu fekkente ne am na xel mu gis ni kon jigéen ñi ñoo doon def liggéey kër. Te loolu islam fekkoon na ko fi, fekk na société bi organisé wu organisation boo xamante ne, parce que islam daf fi fekk ay aada, aada yooyu nag dindiwul lépp. Voilà, yu ci baax daf ko conserver, yu ci bon mu changé leen, noonu la. Kon aada yi bokk na ci aada yu baax yi mooy jigéen nekk ci kër ga di liggéey liggéey këram, góor di gën a dem di uti. Donc Yàlla ñëw na gën a feddali li nga xamante ne moom mooy responsabilité góor, moom moo war a yor, jigéen moo war a gën a dem uti ji. Voilà, mais quant à jigéen dafa war a toog kër ga dara waru ko, loolu waxu féministe yi la, waxu occidentaliste yi la, waxu caaxaankat yi la, waxu oustaz comédien yi la. Voilà, mi ngi noonu. Leen lu ci des mooy oustaz Ousmane Ba andi na vraiment loo xamante ne vraiment doy na lay ci histoire saxaabiyaat yi, ba ci soxna yu saa sallam, suñu Aïcha bi mu tëlee ba saa sallam am ay gan, mu ñëw keneen ki toggal ko, keneen ci soxna yi toggal gan yi, mu ñëw di leen servir, suñu Aïcha tël bool bi. Voilà, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, kon ñoom féministes yi, ñu man sama question ci mooy que ñoom xam def beneen.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Aywa Samale, ñoo ngi lay nuyu. Boo demee ci asaratu nisha, asaratu nisha bu imam Nasaa'i day wax ne asaratu day wax ne yenent bi de ku doon dimbali ay njabootam la ci liggéeyu kër gi, waaye bu jàkka ji noddee nag day bàyyi lépp lu mu jàppoon wuy ji jàkka ji. Waaye waxuñu moo doon liggéey, dañu ne da leen doon jàppale. Waaw, da leen doon jàppale. Dafa am yoo xam ne wallahi allazi la ilaha illa boo ko indee rek li koy dajjee ngi fi, ndax asar yaa ngi fi bëri ba dee, asar yaa ngi fi bëri ba dee. Góor li muy defal jabaram ci këram da koo neex mu di ko def. Man mii yeesaa sama soxna, sama doom bu jigéen bii Yaayam di ko wittuloo bisaab, ma ne ko indil fii ma wittale la. Yeesaa sama doomu jigéen di togg añ, muy witt bisaab, ma wittal ko bisaab. Yeesaa sama soxna di togg añ, ma tànnal ko ceeb. Depuis Caaroy doon naa tànnal sama jabar ceeb. Daf ma neex ma di ko def de, su ma neexee du ma ko def. Su ma neexee yéen toog fee toog ceeg ma toog leen seetaan, ndax mënumaa boole liggéey liy indi dépense ba pare nag di bokk ci ñuy togg. Loolu liggéey bi nga xamante ne loolu la rek, ba kii liggéey kii la rek, coobarewu la. Boo ko bëggee jël nag def ko farata ne xale bu jigéen bi dara waru ko, waxi dof dëgg la, waxi dof la.
Ñoo ngi lay ziar encore. Man de lu ma jaaxal si vidéo Alioune Sall bi, moom dafay digal na góor ñi joxe dépasse. Waaw, léegi nag na góor yi joxe dépasse, ku ñuy joxe dépasse mooy ku jigéen ki, te buñ ko joxe moom warul def dara. Moom bu boobaa lu muy def dépasse bi daf koy njagnaayoo tëdd wala ah koo xamante ni warul def dara te affaire dañ koy jox dépasse, te da ngay ñaax góor ñi nañ joxe dépasse. Xanaa kay buñ ko joxee dépasse dina am lu mu def dépasse bi, waaye bu warul def dara te xaw ma lu muy doyee dépasse bi. Te bi man moom dama bëgg xam jàpp, waaw dama bëggoon xam moom dafa bëgg a wax ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom da doon togg, day def yooyu yu mu bëgg a teg góor ñi di togg di def yooyu yëpp. Ah, en tout cas Alioune Sall gars yi ñoo koy naan dafa nekk oustaz comédie, moom kay dafa rafet ci bonjour ci ñuy jouer théâtre, ci ñooñ la gënoon jekk de wax dëgg Yàlla.
Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Yaa Cheikh, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Daaru Sunna. Waa li ci gën a reetaan loo mooy na mat sëkk. Yàlla waxul la man la mat sëkk, Yàlla dafa ne li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah la yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Léegi Yàlla du wax nit ki na def lu mu man, yow nga ne na mat sëkk. C'est-à-dire que lépp rek ni li ko gaa yi tuddee rek, moom dafa am ñoo xam ne ñooñu lay waxal daal. Xadaahullah, Yàlla na ko Yàlla gindi.
Oustaz Ousmane Ba, macha allah, macha allah, wallaay mbir mi leer na. Ko wallaay mbir mi leer na. Maanaam ñii comme nu ma ko waxee woon rek, féministes yi lañ fi nekkal. Ñoom daal lu ñuy def ba jigéen fetteerlu, lu ñuy def ba jigéen bañ a déggal jëkkëram, lu ñuy def ba jigéen sonal jëkkëram, ñoom loolu la ñuy dox. Ko ñoom ci loolu la ñuy dox. Voilà, parce que yow buñ ne yonent bi dafa doon jàppale soxna yi seen liggéey kër, kon loolu leer na naññ ni jigéen ñi bu dee mbirum war la, bu dee lu war la, kon ñoom la gën a war que góor ñi. Voilà, te leneen li mooy ñoom seen jubluwaay mooy tas kër yi. Boo xoolee discours oustaz yi, ñoom nu mu tudd sax, ñoom oustaz Alioune Sall ak ñu mel ni moom, seen discours toujours luy tas kër, luy tas kër lay doon. Loo xamante ne majorité population bi da ngay gis ni dañoo ndóol. Majorité population bi dañoo ay ndóol lañ. Waaye ñoom bu ñuy wax dafay mel ni góor ñi ñëpp yor. Waaw, dafa mel ni góor moom, bépp góor ku am jabar rek da nga war a yor sa jabar 100%. Lépp lu mu soxla da nga ko war a defal, da nga ko war a xottil ba mat sëkk, da nga ko war a xottil ba mat sëkk, da nga ko war a dundal, du xiif, du mar, du rafle, lépp war a mat sëkk. Teg ci nag nga wutal ko ku koy liggéeyal, moom liggéey bi dara waru ko ci, nga wutal ko ku koy liggéeyal. Su ko defee nag majorité population bi nga xamante ne góor ñi ñu bëri lu ñu yor doyu leen, ay miskin lañu, ñooñu seen soxna yi ni commencé naan ñun suñu jëkkër bëgguñ. Xoolal oustaz bi discours bu muy wax, góor nii la war a mel, man sama jëkkër du ma defal lii, du ma defal laa, kon sama jëkkër bëgguma, sama jëkkër considéré wu ma. Wax yooyu nag mooy tas kër yi. Voilà, mooy tas kër yi, parce que ñoom dañoo immature. Booy wër immature dëgg, fekkal ñoom oustaz yii, ñoom ñooy vrai immature. Waaw, ñoom xamuñu ne am na ci góor ñi ñoo xamante ne dañuy xëy liggéey. Nga jël par exemple liggéey maçon yi, temps ñoom laa fi nekkal, dañuy liggéey suba ba ngoon, matin soir. Waaw, bu ñu xëy siwee avant ñoo wàcc 17 heures 18 heures, Yow ku mel noonu nga ne ko léegi soo ñibbee kër gi, liggéeyu kër yow la war. Waaw, liggéeyu kër yow la war. Maanaam ñoom daal ñi vraiment yal na Yàlla gindi leen, mais immaturité bu ñu àndal, wax dëgg Yàlla doy na waar trop. Mag moom, xam nga mag booy wax, waxu mag dafa war a am différence ak waxu xale, waxu gone. Voilà, parce que bu fekkente ne xale mooy wax, koo xamante ne il est immature, dépassé gul 35 ans, eggagul ci 40 ans, nga comprendre ne kii moom waxu xale lay wax. Waaw, am na benn ci benn vidéo fu muy wax ni góor waroo toog 2 fan xaw ma 3 fan te mayoo sa jabar billet, génnewoo xaalis di ko may billet, mayoo ko billet. Mais loolu du góor ñëpp. Bu soo ko boyalee rek di nga andi problème, soo koy boyal rek di nga andi problème. Mais il faut spécifier, nga relativiser ne góor boo xamante ne Yàlla wërsëgal na la lu doy sëkk, bul nay, toppatool say soxna, toppatoo sa njaboot, def ci li ci war, bu leen bàyyi ñuy liggéey liggéey yu métti, ndaxte fóot ci boppam dafa métti. Waaw, sa poche du fees den, poche du fees den, nga bàyyi sa soxna muy fóot suba ba ngoon, ah, wala xottil ko avant koy xottilaat mu nekk lu yàgg. Déedéet, loolu kenn du ko def, mais da nga koy relativiser. Voilà, donc noonu la nga koy relativiser ne ki ko yor, waaw, képp ku yor lii Yàlla wërsëgal na la, lii nga war a def. Ku ko yorul nag, koo xamante ne lu mu yor motul, ngeen muñ loo soxna yi, ne leen jàpp leen si yéen tamit. Waaw, mais soxna yi Sénégal ay jàmbaar lañ de. Soxna fii Sénégal, jigéen ñi sax dafa mel ni majeure partie déglu ñu ñii. Waaw, ñu ngi noonu, ñii lal seen table di jaay ndékki, ñii di jaay añ, ñii di jaay reer, ñii di dem marché di jaay jën, jaay ndugg. Voilà, ñoom seen waxu dof yi dañ koy wax rek, waaye gis nga société bi ni muy doxee noonu lay continuer di dox rek.